Mooy ñëw féliciter, ndokkeel le ministre Mariama Sarr ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko pendant cette période de campagne. Ànd na ak engagement, ànd na ak détermination, ànd na ak conviction, mais surtout wane na ne moom président Macky Sall rek moo ko ñor. Kon madame le ministre, Yàlla bu coono réer, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Te ku gis lii fi am, mën nañ am yaakaar xam ne Yàlla may nañu ndam ba pare. Dama ne Kaolack tànn na, Kaolack xàmmee na, Kaolack pare na taxawal yaakaaru Kaolack. Te yaakaaru Kaolack mooy liste Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom la ñu président tànnal. Kon boog lu ci des na ngeen ko yeggali, surtout yéen les jeunes et les femmes. Élection yi seen élection la. Madame le ministre, lu mu waroon def def na ko. Yéen a war a yeggali liggéey bi nag. Ànd leen ak détermination ak conviction. Bu kenn wañ seen vote, bu kenn détourner seen vote, mais surtout ngeen protéger seen vote. Na femmes yi teel a jóg, teel a voté ji, ñu gagné. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kaddu yi ne xam naa ne du gudd parce que li ci war a am yëpp, le DG Papa Demba Bitèye, tête de liste départementale, wax na ko. Ku nekk xam na tey li ñu yëkkati mooy dernier jour campagne électorale. Tey ñëpp a ngi woon sur le terrain. DG, sànq rek maa ngi félicité commission yi, rawatina commission organisation ak transport logistique, ci caravane bi ñu def tey. Ñu ngi leen ciy félicité bu baax, mais di félicité commission communication avec à sa tête Daniel Sow, Abdoulaat ak ñoom Mor Fassa ak ñi ñu àndal ñëpp. Commission jeune, Mohamed Thiam Irek. Commission femme, Adja Ndeye Kodou Sène. Ñu ngi ko joxoon sunu sœur Awa Gueye, mais mu ngi ci commission départementale bi, femme bi moom tamit mi ngi sur le terrain. Opération électorale, le proviseur Djigo moom tamit mu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, ñu ngi ci formation yi. Le rapporteur commission médiation, Ahmed Benjeloun, dès le départ la soobu ci liggéey bi, wër tour yi, leader yëpp, waxtaan ak ñoom, liggéey ci unité bi nga xam ne tey moom la ñu am. Sage yi ñu ngi liggéey, rapporteur Diassé mu ngi liggéey, commission artisan nag moom monsieur le DG, liggéey bu mucc ayib la ñu liggéey, macha Allah. Te xam naa ne ñoom nag yelloo nañu prix parce que commission yëpp dinañ am prix, waaye prix yi nag dinañ ko échelonné, incha Allah rabbi. Liggéey bu am solo la ñu def. Commission comité électoral de quartier yi tamit liggéey nañu. Leader yi fa nekk, ku nekk yaa ngi génne sa ay moyens di leen renforcer pour que liggéey bi dox. Proximité yi dox na. Ñu ngi gërëm sunu kilifa yëpp, di gërëm Serigne Khoureychi Niass, moom tamit mu ngi coordonné liggéey bu am solo. Diène Farba Sarr, le ministre Diène Farba Sarr, le premier ministre Souleymane Ndéné, leader yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ku nekk yaa ngi liggéey sa liggéey ci fi nga nekk, lépp rek pour bëgg ñu jël ndam li jox ko son excellence le président Macky Sall. Te am nañ yaakaar ne au soir du 31, ginnaaw suba incha Allah rabbi ci ngoon, yaakaar nañu ne dinañuy yuuxu victoire. Parce que Kaolack, ni ko DG waxee, Kaolack tànn nañu de. Kaolack nag kenn mësu leen yab, te du tey lañ leen di yab. Xam nañu, xàmmee nañu. Tey tour bi ñu def rek ci marché bi, DG, ñu si bare dañu rafetlu réalisation président de la République Macky Sall. Ñu am ci mbégte bu rëy. Kon Kaolack xam nañu, du ñu rek ñoo xam ne dañuy ñëw fëkk leen yóbbu. Kon nag dañu continuer liggéey bi. Suba defe naa média du am, sonorisation du am, waaye liggéey bi ci suuf boo xam ne dañ koy liggéey mooy gën a sensibiliser nit ñi, wax leen nan la ñuy voter, te du am rassemblement, du am lépp lu ñuy tere ñu bàyyi ko, mais nañu continuer liggéey bi. Dimanche nit ñi nañ teel a génn, teel a voter, bu kenn ndekki, jigéen ñi bu kenn toggu ndekki. Dégg ngeen li ma leen wax, amul toggu ndekki, xëy rek voté ji ba ñëw door a toggu ndekki. Bu kenn ndekki, bu kenn ndekki, teel a voté, teel a gagné.
Ñibbisi bu ngoonee ñu jox ndam li son excellence le président Macky Sall. Jeunesse bi nag moom, à partir de demain amul nelaw, kenn du nelaw. Jigéen ñi amul togg ndekki, góor ñi amul nelaw suba, xale yi amul nelaw. Ñu ngi gërëm allié yëpp, parti allié yëpp ñu ngi leen di gërëm. Boo limee juum, mais ñëpp ñu nekk ci coalition bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di féliciter nag le directeur général Pape Demba Bitèye ci taxawaayam ak ci yar bi nga xam ne yar na ko wala xelal na ko ñi mu àndal, ñu ànd ci commission yi di ci liggéey, kenn déggul dara. Pape Demba, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal au soir du 31 juillet 2022, yal na Yàlla teg ndam li ci sa loxo, parce que yow yaa ko porté te bañoo ci dara, ménagé woo benn effort. Lépp luñ la digal dégg nga ko, lépp luy conseil yaa ngi koy laaj di ko taataan. Lu ñu xam wax nañ la ko, te luñ la wax nga def ko. Mënoon nga ñu laaj ñu wax la doo ko def, mais ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa yar. Waxoon naa la ko de, moom laay waxaat, ci sa yar, ci sa capacité d'écoute, macha Allah, ci sa bëgg président Macky Sall. Kon nag yaak ñoom Baba Ndiaye ak ñi nga àndal ñëpp di ci liggéey, Bengelloune nag ñëpp, yal na leen Yàlla may ndam. Ngeen teg ko ci loxo président Macky Sall, muy nekk ndam loo xam ne ñun ñëpp suñu yokkute la. Maa ngi lay gërëm di la sant, di gërëm tous les maires du département ci seen implication ci liggéey bi, mais di gërëm la tête de liste Aminata Touré, di ko masawu ci coono bi. Gis nañ li muy daj au niveau national, ñu waroon ci ànd te ànduñu ci, mu comprendre ñu, ñu mën a nekk fii liggéey. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm investi yëpp, Aji Mbergane Kanouté, Aïssatou Ndiaye, Bokar Diallo, Ndeye Sakho, Pape Demba, Bengeloun, ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal ndam rek, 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 incha Allah rabbi.